Lekkatuñu yeel yi.
Walaay walaay walaay.
Te yeel yooyu dafa bëri barke.
Laay ay mbir ngi ci de. Dañ ko continuer. Dañ ko continuer. Xam lu ko waral? Am du wéy, wér du wéy. Am du wér gooy mooy parce que mag ñi bi ñu daan jël di ko wékk di wékkaat yeneen yoo xam ne bii ay laxas laxas yooyu la. Bu ñu demee ba jamono metti ñu dem dindi ko togg ci te duñu ne kenn may ma wala ñaan ma wala lebal ma.
Dëgg la de.
Waaye nag bu ñu ko bàyyi topp àdduna, ah boo xool ca mbalit ma la ñuy sànni daa bëri, te li ñuy sànni yëpp dafa baaxul.
Dëgg la.
Lu bëri li ñuy sànni dafa baaxul. Ndax topp lu neex sa borom sa soxna yaa xam, wala bëgg-bëgg lu neex sa soxna. Te islam dafay wax ne laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusahaa. Te mooy benn bakkan lu manut. Te diine gi mat na nag, diine gi mat na nag, kenn ci yokkute leneen. Li fi yar suulaay bàyyoon nag, mag ñi bàyyi ko fi ba tey. Mag ñi soo gisee nee na mag ñi jànguñu arab mais dañoo dégg diine. Mag ñi jànguñu arab mais ñu dégg diine lañu. Ndax lan? Lépp lu Yàlla tere bàyyi nañ ko, lu ngor tere bàyyi nañ ko, te waaye lu bëgg a baax lu ne xëcc na ko jëm seen kanam. Moo tax fu ñu waxee ngeen addis la. Kon Yàlla defal jàmm ñu ñëpp, defal ko bëggaat nag.
Allahumma amin. Amin. Yal na Yàlla defal jàmm ñëpp, defal ko président Bougane Gueye. Ajot Daba Boy, daan nga taaja booni?
Waaw, daan naa taaja booni bu baax sax.
Tëngéej.
Waaw.
Noo ko daan defee? En fait ñi nga maaseel jamono.
Waaw, ñoom laa doon àndal. Ñu jiital sunuy ndënd, jiital sunu équipe, àndandoo ak ñoom dem taaja booni, am sunu xaalis, ñëw dajale ko.
Góor ñi sol yére jigéen, jigéen ñi sol yére góor.
Waaw, mu neex ba dàq lem ndax culture la fi te loolu mënut a dañ. Ni ñu jëmee woon mag sax doon nañ ko bëgg. Waaye léegi bur Yàlla xam nga rek lu mu def rek moo xam, waaye loolu daf ma neex. Buñ ne dëkk bi dafa wóoratul, bu kenn génn, bu kenn taaju boo ni nañ yem ci ñetti kër, ñaari kër. Kon li sama papa yi wax léegi, Faama li mu wax dama ci ànd ak moom, li sama papa yi wax it dama ci ànd ak ñoom. Ba dinay baax. Yeel yooyu bu nu ko mësaan dugal, cere ji day ànd ak guu.
Ji day far.
Waaw, guu cere jooju amul ci àdduna. Boo ko dee lekk sax da nga koy sentir, moo waral du gaaw a forox, te boo ko tàngalaatee mën caa lekk te du def effet. Waaye réew mi buy dem da ngay dem ànd ak moom. Man barki démb dama doon, sama xarit dafa doon am saraxu jëkkëram, ma dem di jënd ji laax, waxuma ko maa ngi ñëw. 5 heures du matin la départ, daw di wuti ji laax, jënd laax ba jënd sooma, ñëw taajal ko ci kanamam mu yuuxu. Ma ñëw fekk fa ñuy defar nàkk, ñëpp rang. Ma ne nàkk amatul dëbb, ñu ne ma déedéet, da ngay commandé ñëw teg.
Ñu defaral la nàkk.
Ñu defaral la nàkk, ñëpp rang. Ma bàyyi àdduna ndax
Mooy avancement technologie.
Waaw, réew mi foofu la tollu njoon. Ndax bu njëkk dëbb bi metti woon na, say loxo day fëttu. Nga nekk ba pare comme Yàlla ak ñuy teral, nekkatuñu ci ñàkk googu. Looloo waral li jóg fi. Dañoo nekkatul ci ñàkk googu. Loolu xeetu ñàkk la woon bu nu sunu borom jagle loon, ñu nekkoon ca. Boo yorut gën, yoroo kuur, jëndi jiwoo soq, da ngay sonn. Léegi yow fi nga toog, boo toog ay commandé, ñoom ñu defaral la cere, mu dem ci say goro, dem ci say mbokk. Yàlla daal moo ñu teral, ñu ngi avancé. Moo waral li faama wax léegi daal mooy dëgg. Tayatunu te cere ji sax léegi day joxe estomac.
Nga ni?
Ah, lu ngeen di togg kon?
Cere ji.
Waaw.
Gars yi de ñaari tibb lañ ciy tibb, tegal la ko fa mu xëy fanaan. Njoon day joxe estomac bu doy waar boo xam ne Dañu koy laal di ci mos tuuti.
cere tam xarit.
Am na ñoo xam ne ku ci mos tëddi benn ci man mii. Damay tëbb rek sama estomac bi jóg, ma ne ko dinaa ko lekk ndax.
Parce que da nga koy jëndi moo tax.
Déedéet.
Xamoon nuñ ko defaree.
Waa soos ba ñun dañ koo togg ba mu ñor xom. Cere ji xam nañ ne laaloo fa jaar, cosaan la, ci garab la génne. Xam nañ ne dugub ba fa jaar mooy sunu culture, ñoo ko bay. Njoon dañu koo tay nag ba mu yegg nag, ki nu ko jaay taykat la, loolu la jàng, loolu la nàmp, loolu la xam, moom la mën, moom la ñu defal jox ñu ko. Tere ji kenn falsifié wu ko.
Kenn lanu ko.
Kenn falsifié wu ko te tubaab indiw ko. Nit a ko defar, jàng ko, muy culture mu mën ko, xamal ko boppam, mu toog jël loolu def ko métier. Ñun ñu jël sunu xaalis jébbal ko ko, mu tayal ñu, indil ñu ko, ñu ñëw ci biir kër gi togg sunu soos ba mu baax. Waaye dama ne estomac bii boo koy joxe.
D'accord. Khadim Bamba Ndour mi ci Facebook bi nee na Alima, sama maam nee na ma yeelu xaru tabaski, góor gu ko tam xarite doo tële ba ba ngay dee.
Ah, beneen na ngoog.
Waaw, Xaadim Bamba mii loolu la wax. Xale yi nag léegi yu nekk leen di dal, ndax ñoom faamaa leen di toggal te yu leen leen di toggal. Papa, taaja boonu démb ak tey nu mu daan demee?
Waa, xam nga Adja Alima, dañoo dugg ci point bu am solo. Muy tam xarit. Tam xarit dafa am Nu ko mag ñi daan defe. Taajaboon yooyu yëpp dafa bokkoon ci tam xarit. Aada la nag boo xam ni Dañ ko fee fekk.
dañ ko fekk.
Waaye li am solo dëgg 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 mooy li ëmb tam xarit ci lislaam, bu ñu ko génnee jox ko oustaz Jaaga. Jël nag sunu aada. Yeel yooyu nga wax ca la bokk. Daanañ ko wësam, xoos ko ba mu set, ñu jël ko takk muy sandaam talu. Bu ne tey la tam xarit ci suba gi laa daan gis ñu jël ko def ko ci ndox mu tàng pour mu yàbbi.
Dëgg la.
Day fekk mu concentré wu. Boo bëggee mu décontracté.